Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa ak jataay bi di Cheikh Abdou Samad ak mboolem mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi bokkal teew ñépp. Fas yéene itam waxtaane ni ko Sëriñ Mouhamadou Kara waxe dundu borom Daaru Muxti, waaye ay bind duruusun min xayaati Cheikh Ibrahima Fati, di waxtaan woo xam ni itam sëriñ bi moo nu ko sant rek, waaye wàccaay wi gàtt na lool, waaye lu mu gàtt gàtt rek ñu def ay bind ci dundu Cheikh Ibrahima Fati. Xam ngeen ni borom Daarul Muxti dund gu barkeel la dund, dund gu sell la dund, dund la goo xam ni société boo xam ni jël nga ca ay misaal di ko doxe, di ko jëmbat ci sa am réew, diir bu gàtt nga dem fu sori. Loolu moo tax ñu bëgg a jël ci moom ay bind ci lu gàtt. Waaye li ñuy jëkke mooy wax ni mi ngi gane àdduna ci bisub alxames ci 15 ci weeru gàmmu ci atum 1283, 1283, ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci datu milaadiya muy tubaab bi dafa bari wuute. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Fati, sëñ Bachir Anta Niang, dafa wax 1863 lay tombeel. Sëriñ Xalil moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Xabsa, téere bi mu tuddee góor yàlla gi, dafa wax ne datu tubaab bi mi ngi tolloog 1862 bu ma jumul. Gëstukat bi ñu tuddee Mbay Gay Syll, sëñ Mbay Gay Syll, moom dafa jàpp ne mi ngi tolloog 1865. Waaye bu ñu delloo ci jumtukaayu yees yi nga xam ne ñooy wëlbati atum hijri di ko jëmee ci atum tubaab ak atum miladiya, dañuy gis ne mi ngi tolloog 1866. Waaye lu mën a xew, atum hijri moom muy gàddaay yonente bi, loolu amul wuute, muy 1283. Mi ngi gane àdduna ca dëkk bu ñuy wax Poroxaan, waaye ñi ngi ko joxe aw tur ci dëkk bu ñuy wax Njaaba Kunda. Li tax mu ganee fii àdduna ñu tudde ko fële mooy ne dafa gane àdduna ci jamonoy xeex ak guerre, mooy guerre bi ñu tudde guerru Paoskoto ca wetu Ñooro, doxoon diggante Maba Jaxu ak force colonialiste yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Ñi ngi ko duppee itam, tur wi ñu ko jox mooy Cerno Ibrahim. Ñu ngi ko tuddee ku ñuy wax Cerno Ibrahim Kan. Cerno Ibrahim Kan nitu yàlla la woon, ku baax, bokk ci góor yàlla yi, doonoon xarit ak wëllëre ci sëñ Mamour Anta Sali. Sëñ Mamour Anta Sali sax xam ngeen ni mi ngi njëkk a jël wirdu Qaadir ci Samba Tukulóor Ka, waaye ki ko ko yeesalal jël gi mooy Cerno Ibrahim Kan mi, moom la Cheikh Mouhamadul Bachir wax ci Minanul Baaqil Qadim. Cerno Ibrahim Kan ba tey Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na tuuti ci mbiram ci an nubza boobu yi nga xam ne moom la bind, Nubzal Mubaaraka la gën a siiwee, wax ne ku Mamour Anta Sali fonkoon la te daa ko sàkku ci moom ñaan. Wax na sax loo xam ne Sëñ Tuubaa ci moom moo ko nettali, bis mu ñëw fa Mamour Anta Sali ganale ko ba muy ñibbi, mu ñëw ba tolloog néegub sëriñ bi, fekk sëñ baa ngi ci biir, te nee na booba jàpp nañ ne moom nekku fa, maanaam dañoo jàpp nekku fa ndax néeg bi daa tëjee.
Waaye sëñ bi nee na mi ngi ko dégg sëñ Mamour Anta Sali di sàkku ci moom, di ko wax ne ko fii de sama kenn sama njaboot ñoo fi dëkk, moo fi dëkk, waaye ku Yàlla dimbali la, day beru rek di ak lu baax rek ci la ne, ma bëgg nga ñaanal ko. Ceerno Ibrahim moom yi moom lañ tuddee Cheikh Ibrahima Faty. Ak ganeem moom sëriñ moom borom Darou Mouhty lu bari xew na ci, waaye dañ koy tënk foofu rek dugg ci bind yi jëkk te ñu mën koo jàngee ci moom ci wàllu tem jëm ci xam-xam. Bi ci jëkk mooy fonk wut xam-xam ak sàkku ko, kooku mën nañ koo jànge ci borom Darou Mouhty. Xam ngeen ni Sëriñ Tuuba moo ko jàngal li ëpp ci lim jàng, waaye seeti na yeneeni boroomi xam-xam jàng ci ñoom. Mënoon na ne rek Sëriñ Tuuba moo raw ci jamono, naa yem ci moom, waaye deful loolu. Yitteem da ko yóbbu ci mu am yeneeni boroomi xam-xam yu mag yoo xam dem na jàng ci ñoom. Bu dee njàngum alxuraan bi, waaye juróom bu góor da ko njëkk a dugal ci ku ñu wax Sëriñ Ñang, mel na at la fa am, mu jël ko jox ko Sëriñ Tuubaa, wax nañ ne moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan. Waaye xam-xam bi itam sëñ bi moo ko jàngal li ëpp ci lim jàng, waaye teewul dem na ci alqaadi ma Jaxate Kala jàng fa lu aju ci naxwu ak arud. Dem na itam ci sëñ Moor Biraama Jaxate jàng fa muxtasar Cheikh Khalil, wax na ne ñaari xaaj yi yu yépp foofu la ko jànge. Loolu yitte la jum def ci sàkku xam-xam. Mënoon na ne sama sëriñ bi moo raw ci jamono, waaye teewul li ab sëriñam di raw ci jamono lépp mu dem seeti feneen fu dara nekk ci xam-xam, mu dem wuti ko foofee. Loolu bind la bu mag buñ mën a jànge ci moom. Xam ne da nga gis nun sax suñ dëkk bi kenn da nga gis ku bëgg a jàng, nga gis koo xam ni da koy xamal ne ko yow dëkk bii nga ne jëru nga koy génn, ndax daara ji gën a mag ci gox bi mi ngi fi, kon bul ko génn. Fekk boo xamee li ñu fiy jàng ni programme ba noppi dem xool yeneen programme yi ak yeneen jànge yi, loolu wàññiwul dara. Mas ñu ko jànge ci dundu borom Darou Mouhty. Sunu Al Wafa bi ñu koy tàmbali, ñu bari dañu doon wax naa bu leen génn dëkk bi, nañ ñuy waxtaan yépp nañ jógee ci dëkk bi. Fekk jël ci waa dëkk bi ay borom yi xam-xam boole koog ñi nekk feneen, loolu yaakaar naa day gën a jariñ, waaye wàññiwul dara. Kon luy ab bundi la boo xam ne mas na ko jànge ci dundu borom Darou Mouhty. Ñaareel bi mooy bi mu jàngee itam diirub ak dundam da ko doon jàngale. Loolu bind bu rëy la buñ mën a jëlee ci dundu Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Abdul Quddus nettali na ku ma nettali koo xam ne nee na ba ci mujjëm sëñ Abdullahi moom Cheikh Ahmadou Bamba mu mag ma, sëriñ bi yabal na ko fi ngir mu jàng si ci borom Darou Mouhty. Nga xam ne boobu sax fekk na mu bàyyi woon jàngale, waaye da doon jàngalaat sëñ Abdullahi moom borom Darou Mouhty moom Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Abdou Khoudoss wax ne nun ci lañ amee tawféex yi mosaar njàngaleem borom Darou Mouhty. Loolu wane na kon diiru dundam gépp da koo jàngale xam-xam. Loolu it bind bu mag la ci ne jàng rek am xam-xam baax na, waaye li ëpp solo mooy lan? Mooy xam-xam bi nga am nga fexe ba tuxal ko ci ñeneen, mooy tax mu des fi. Ñetteelu bind bi mooy yëpp bi nga xamee ne dem na ba njàng mi ak njàngale mi mënatu ko ngir ak mage, dafa sos ay daara ak ay jàngalekat yoo xam ne moo leen yoral seen lépp ñu nekk di jàngale. Loolu bind bu rëy la ci wàllu xam-xam bu ñu mën a jànge ci moom. Mooy dem na ba mënatut a jàngale, waaye wut na ay daara yoo xam ni moo leen yoral seen lépp, ña fay jànge ak ña leen di jàngal, ngir njàngale mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénkoon ca njëlbéen nga bañ a taxaw. Loolu it ba tey kon bind la bu rëy boo xam ni ku ne ci nun man nga koo jàngee ci borom Darou Mouhty. Soo mënula jàngale itam man ngaa fexe ba daara taxaw wala ab jàngukaay taxaw boo xam ne des na fa jànge xam-xam. Ñetteel bi mooy xam-xamam, képp koo xam ni masoon ngaa am dara ci jokkoog moom seere nga ko. Damay yër bu yëgul rek Way yi nga xam ne ñoom la naari gànnaar yi def ci moom, waaye li ci gën a fës mooy seere bu ñuy seere xam-xamam. Mën naa ci joxe misaal ñennat rek ngir indi ko comme misaal. Am na ko ñu wax Cheikh Mouhamad Cheikh Muxtaar al Xasani, def na xasida yu bari ci moom. Bokk na ci li mu wax ci moom, lu wax ne alifal birra wa siyaadata tiflan taabian sunnata al amini rasuli alima alnaxwa walbayaana maa alfiqhi wa tawxidi llahi walmaquli maahiran fi fanni albalaagati fi tasrifihi min maqiisihi walmaquli muxiyan min ilmi alqadaaya rusuman darasat lilmawduci walmaxmuuli xaamiyan diina almustafa min fasaadin yactarihi min zaygi di tabdili baa'ian nafsahu li mawlaahu xaqan xaafidan lil furqaani wa tanzili. Nga xam ne day seere xeeti xam-xam yi nga xam ne moo am ci sharia ak ci lugal arabiya, nu ko borom Darou Mouhty xamee ak nu mu ko peegee. Am na keneen ku ñu wax Muhammad ibnu Ahmid Daymaani, def na ay xasida yu bari ci moom, waaye li gën a fës ci li muy seere ci moom mooy xam-xam. Am na foo xam ne wax ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihliisihi ni'mal kitaabul munzalu. Mooy boo ñëwee ci këram da ngay fekk téeréeb Yàlla bi, alxuraan, ñu koy jàngalante ak di ko firi ak di ko leeral ay maanaam ci ëttam. Aw anna xadiis al Mustafa bi shuruxihi lada daarihi lil mubtagiina muhassalu. Xadiis yonte bi itam, mboolem téere yi ñu ci bind ak sara surux yi nga xam ne moom la am, da nga koy fekk ci këram ak njabootam di ko jàngalante ak di ci jàngante ak di ci leeralante. Alaysat furuu lmalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu. Mënoon naa ci wax lu bari, bind naa ci lu xaw a jege ñaari xët, ñaari këyit ci ay misaal yoo xam ni naari gànnaar yi ñoo ko def ci moom ci ay wax, ak ñi nga xam ne itam ci réew mi lañ dëkk, ku mel ne Cheikh Momar Sey Lamp Njàmbur ak ñeneen ak ñeneen. Loolu it bund la buñ mën a jàng ci moom, mooy xam-xamit bu fekkee ne boroom xam-xam yi séere wuñ ko, loolu du su ko mën a jàpp. Xam-xam dëgg-dëgg day fekk boroom xam-xam yi dëgg-dëgg seereel la sa xam-xam. Xam ngeen ne am na lu siiw loo xam ne naari gànnaar yi mas nañu def ay laaj di ci nattu sëriñ bi. Loolu laa jàpp, ixtibaar lañ ko doon defee ci moom. Bi ñëwee, sëñ bi boole leen borom Darou Mouhty. Borom Darou Mouhty, sëñ Moussa dafa wax ne keroog la maam Cerno lijjanti naar ya te saare maanaa ya te laalul mool ya. Mooy tontu yi mu leen tontu, dafa yor téere di xool ci lim mokkal ak lim jàpp ci xelam, ci la toog tontu leen ci ay masaayil ak ay mbir yu wuute. Bokk na ci li nga xam ne itam mën nañ ko jànge ci moom ci fànn googu, mooy ñim doon jàngal da leen di jàngal ba ñu xam fees dell, mu boole ca nag taxawal leen kër, sampal leen kër. Sëñ Moussa Ka lim nañu bari ci ñoo xam ni borom daaroo leen jàngal ba pare sa dencal leen soxna, sampal leen kër. Lim na ca sëñ Amar Fall Mbakke ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Masamba, sëñ Mor Roqaya Bousso, sëñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro, sëñ Madun Penda ak sëñ Modou Makhtar Diop. Am na ñoo xam ne da leen jàngal rek waaye àggul ci sampal leen kër, waaye ñii xëy na dañoo nekkoon ci kilifteefam, ndax boobu sëñ bi moo leen moo dem ci géej gi dénk leen borom Darou Mouhty, moo tax mu jaar ak ñoom foofu. Waaye loolu it bind bu rëy la, mooy nit ki itam jox ko xam-xam baax na, waaye jàppale ko ba addunaam itam taxaw, loolu it dara gënu koo baax. Kon yooyu ay bind la yoo xam ne mas na ko jànge ci moom ci wàllu xam-xam ak sàkku ko. Am na yeneen i bind. Kon muy ñaareelu xaaj bi, mooy bind yi aju ci wàllu jaamu Yàlla. Mas naa jànge bind yu bari ci moom ci ak jaamu Yàlla. Ba ca jëkk mooy li nga xam ne way la woo xam ni mbooleem ñi xam dara dañ koy naw te dañ koy yëg, mooy ñaari yoon la mas a jàpp ci, la mas a tiim ci dundam. Ñaari yoon la mas a tiim ci dundam, te bu ci ne ba mu amee ndox fayaat na ko. Loolu yitte jim defoon ci laab ak fonk ko ak amal ko, te booba xam ngeen dëkk bi ndox amu fi. Jamono jii nga xam ne ndox am na fu la neex, maanaam robinet yaa ngi xelli. Loolu boo fonkee laab Bañ a tiim du doon mu'jiza, du doon karaama, du doon yéeme. Waaye li yéeme dëgg dëgg mooy jamono yam koy def booba ndox amul. Dëkk bii ñu toog tey, nit nekk na fi di jàmmatu mar ci wetu ndeyam, di wax damaa mar, damaa mar ba sedd guyu faatu, ndax amuñu luñ ko jox. Ci waxtu woowu la borom Daaru Muxti daawul may kenn mu dugg ci jàkkaam ji te jàppoo. Loolu sëñ bi lu yéemu la, dafa dañ ko miin, waaye dara gënu ko yéemu. Kon yitte jim defoon ci laab, loolu ma bind bu rëy la boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ko jàng. Sunu classe gi ñu bari am na ñoo xam ne dara du leen dal, te boo doon julli fi dañuy gis ñu yor ay xeer di tiim ak di këpp këppal ci suuf si ngir tiim, te dara du la jot. Moom mës na nangu lool. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Fati nettali na ci téeréem bi mu tuddee ak Cheikh Ibrahima fi ayaamil xaalida, wax ne ab taalibeem bu ñuy wax Mor Anta Sill masoon naa bëgg a bàyyi jàpp ngir wéradi ku ko dal ci yaramam, ndax ndox mi baaxu ci. Waaye borom Daaru Muxti da ko wax ne ko lu mën a xew rek del jàpp, ndax loolu mbirum seytaan rek la. Bam continuer di jàpp ne diir bu néew lañ ca teg wéradi nga far wér. Kon loolu bind la, waaye bind la itam ni mu fonke woon julli, yitte ji mu defoon ci julli bokk na ci li yéemu nga xam ne dañ koy romb nun ñëpp te muy dara gën ko yéemu, mooy li sëñ Moussa wax ne mëseefu ko gàgganti. Ñaareel bi itam mës ta jamaj ci julli, mës ta julli ba mu yàgg muy jaawale ak jaxase yi ñu koy sàbbaal, déedéet, mëseefu ko sàbbaal, du juum du fàtte, mooy dafa mel ne du juum du fàtte. Mësu la jamaj ngir Bàmba moo koy ante, moo koy ante. Loolu lu rëy la, mooy yitte ji mu defoon ci julli tax na da ciy bàyyi xel ba du jaawale ci biir julli bi. Sama classe gi ñu bari bu ñuy julli yeneen mbir ñoo nekk ci seen xel bañ fàtte ñaata lim lañ amoon, ñaata rakka, moo tax ñuy juum ak a jamaj. Loolu it bind la bu tooy xëpp boo xam ne mën nañ ko jële ci borom Daaru Muxti. Ba tey jàng alxuraan ni mu ko doon defee mën nañ ciy jële bind bu tooy xëpp ci borom Daaru Muxti. Mooy bis bu ne sëñ Bassirou Anta Niang wax na ne bis bu ne sulusul quraan la daa jàng, mooy 20 isib la daa moo doon waqafam. Te loolu bokkut ak kaamil ba muy naafila, kaamilu boppam la amoon boo xam ne moom laa naafila. Dégg naa sax kilifa gu ne ñetti kaamil la amoon, kaamil bii muy waqafam wi nga xam ne mooy 20 isib moom bokkut ak la muy naafila, bokkut ak beneen kaamil bi nga xam ne da ko daa toogee ci jataay bi, bu mag ñi wax fii mu yor ko, bu demee ba mag ña wax loo xam ne war na leen a jubbanti mu jubbanti leen, dinañ ci ñëw léegi insha allah. Kon loolu bind la ci nun dëddu gi ñu dëddu alxuraan. Am na ñoo xam ne alxuraan bokkatul ci seen dund, duñ ko jàng mukk koor wala ñuy wàcce kaamil, te bu ñu wàccee kaamil gaa ñu bari dañuy daw. Loolu kon bind la bu tooy xëpp boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko jële ci moom. Am na beneen bind itam ci wàllu jaamu yàlla, mooy jàkkaam ji moo ko doon jiite diirub mu koy man, diirub mu fi ne mooy jiite. Mësta nekk ci kër gi di yebal nit ñi ñu julli, mooy jiite yi. Loolu nag du bindub sama classe gi moom, loolu bindub ñi jiite la, wala ne ñoo war a nekk ca kaw kanam mbir ma. Bu masaa julli ba noppi daana ci wax lu am solo, sëñ Bassirou Anta Niang nettali na ko, wax ne daa mas naa julli ba noppi wax ne xam ngeen imaam ni ma leen ko mënee, da leen ko doon misaal, dama fàtte waxin ko nam toftaloo, waaye dafa ne ni ma leen koy misaalee imaam mooy mbooloo mi ñu tànn ka gën a bari bakkaar, gën a bari ay jafe-jafe diggam ak boroomam, ne ko jiital, jiitul. Moom jiite na nit ñi, jiite gi muy jiite bëggul kenn jàpp ne loolu daraja la, moo tax mu leen wax ne leen jiite nit ñi ak jiite ci julli ji mooy ki gën a bari bakkaar, gën a taq, ñu ne ko doxal nga ndax suñu borom di jéggal nu ngir yow. Bokk na ci beneen bind boo xam ne mën nañ koo jàngee ci dundu borom daal moo tax ci wàllu jaamu yàlla, mooy mësula mooy yàlla. Cheikh Ibrahima Juubul Mashari moo ko seere wax ne fatan lam yaasi amrallahi yawman. Lu am solo mooy mësula mooy yàlla ci dundam. Loolu bind bu yees la boo xam ne nun suñu classe gi ku ci juddu ba am fanweeri at te mosoo mooy yàlla, loolu yombut wax dëgg yàlla, surtout jamono jiir ne ay internet ak yëpp nga xam ne foo xoolee page yi ngay ubbi Facebook yow faaw nga xool loo xam ne yàlla ay na ko. Moom nag mësula mooy yàlla ci dundam. Waxuma la mooy yàlla yu fës yi sax, waaye yu sew sewaan yi nga xam ne Mooy lu mel ne jëw. Jëw daa am mbokk moo xam danaa wax ne mooy li gën a jafe moytu, ndax moom boo ko deful léegi doo waxtaan, doo mën a sori ci waxtaan. Waaye moom sëñ Moussa dafa wax ne du tudd nit fu mu newul, du boddi, du jëw, du jëwloo ña fa moom, du ngàdde. Bokk na ci bind yi nga xam ne itam mënees na koo jël ci moom mooy ak ragal Yàlla. Borom Daaru Muxti mooy jëmm joo xam ni kuy dalum xel moo la war a gën a dalum xel. Sëñ Tuubaa bind na ko lettre ne ko: mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fatayaqan bi anna katibaha raadin anka ridan laa suxta baadahu abadan. Ne ko boo gisee lettre bii na nga xam ni ki ko bind ngërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ca topp ila yawmi din. Xamal ko ci itam ne ko loolu du ci man la bàyyi ko, ci Yàlla la bàyyi ko. Na sa xel dal, na sa xol sedd. Loolu la ko wax ca biir lettre. Te teewul ba ci mujjam bi mu demee ba wéradi gi jàpp ko, wax na ca bayit yoo xam ni maa ngi ko jëlee ci sëñ Mamoor moom sëñ Mahmoudan Koso, yal na ko Yàlla dolli leer, moo ma ko nett li ne ma mi ngi ko jëlee sëñ Mahmoudan. Bi ma koy nett li laaj naa ko ndax mën naa ko wax ci waxtaan yi wala ci bërëb bu ñëpp nekk, mu ne ma bu ma bëggutoon nga di ko wax du ma la ko wax. Noonu la ma ko waxee, yal na ko Yàlla dolli leer. Nee na sëñ Mahmoudan Koso moo déggee ci moom ñetti bayit yi may bëgg a wax. Wax ne booba mi ngi ci wéradi gi di def munaajaa diggante ma borom, da nga ci yëgee ragalug Yàlla borom Daaru Muxti. Bayit yi lan la ci wax mooy: ayaa rahmaanu ya Allah, ayaa man jalla naxsaahu, fakun awni ala daain bara jismi wa adnaahu. Mooy yow Rahmaan, yow Allah, ayaa rahmaanu ya Allah. Loolu wax yi ni ngëm Yàlla, ubudiya dafa feeñ ci wax ci yow Allah, yow mi nga xam ne yow rekk laa ragal, ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala daain bara jismi wa adnaahu. Maa ngi lay ñaan tey nga dimbali ma, defal ma ndimbal ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yett sama jëmm ji ngiru metti. Ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu. Suñu borom bul ma jàpp mukk bakkaar yi nga xam ne yàgg naa koo def te mu musta ma Yàlla. Ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu. Ubaydan mu as njaam laa su bari njàqare, maa ngi sàkku nga yërëm ma te na nga jéggal ma itam sama bakkaar yépp. Kathiran yastaki xuuban ilayka asma shikaayaahu. Yàgg naa laa jàmbat bakkaar yi, maa ngi sàkku nag nga dégg ma tey, jéggal ma tey bakkaar yi. E foofu la ubudiyya yem, foofu ubudiyya mënu ko wees. Borom Daaru Muxti mooy jëmm joo xam ne man gis naa ñaari bindam. Benn bi ab leetar la, bi mu àggee ci war a bind turam lan la bind? Bu rëy. Bu rëy mooy boo doon tuutal Ibrahim, daa jàpp ne dafa ak rëy ngi ci, mu di ko tasxiir tudde bu rëy. Am na boo xam ne bu rëy him la bind. Ñaar yëpp gis naa ko muy bindu borom Daaru Muxti. Mooy koo xam ne gisul dara ci boppam, kookee la Sëñ Tuubaa doon tabax. Loolu bind la bu mag ci ñun ñëpp. Loo mën a gis ci gént gi yëf, na nga xam ne yoon wi moom ñi la fi jiitoon mooy borom Daaru Muxti. Kuy dalum xel moo la war a dalum xel, moo la war a gën a dalum xel, te fii la nekkoon. Ni bokk na ci bind bi ñu mën a jëlee moom, jëlee ci moom ci wàllu jaamu Yàlla itam, mooy léppam delloo gi mu koy delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala. Mooy jëmm joo xam ne lu xew da ciy sant Yàlla. Suñ nee diw faatu na, mu ne alhamdulillah, macha allah. Buñ nee diw gane na àdduna, mu ne alhamdulillah, alhamdulillah. Mooy nituk sant Yàlla la. Lépp dañ ko koy delloo ci santaat suñu borom tabaaraka wa taala, xam ne lépp itam xéewal la. Yow yaa ko yëgul, waaye lépp itam xéewal la. Loolu bind bu rëy la. Masalan ku ne xam na ne danaa ci ñëw léegi bu ko waxtu yu mayee, ku ne xam ne lim daa liggéey daa ko am ci wàllu toolam yii nii, moom gox bi yépp daa nañ ci dund te du jeex. Waaye buñ ko masaa defaral xéewal gi ba mu xéewlu ba noppi, lan lay wax? Alhamdulillah alladi jaalani ashtahi wa ajidu, fa kam min mustahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yastahi.
Mooy maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo ma def ma bëgg a xewlu ba pare am lu ma xewlu. Baraana nit ñoo xam ne bëgg nañoo xewlu waaye amuñu luñ xewlu. Am na ñoo xam ne sax am na luñ xewlu waaye dañ ko mënta jëfandikoo. Maa ngi sant Yàlla kon loolu saa yu ma sa xewlu wax ko lañ wax alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin la yajidu wa kam min waajidin la yashtahi. Moo tax loolu it bind la bu tooy xëpp ci ñun ñëpp. Gis nga dinaa ñëw léegi bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa jëpp ma ne mbindeef daboon na ko ci pas-pas bi mu amoon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci moom moo ko seereel, du waxi borom Darou Mouhty. Borom Darou Mouhty bu Sëñ Tuubaa waxutoon yi wax ci moom noonu dañuy jàpp ne dama Yàlla jégal Pastef ba yooyu duñ ci mën a sori, dañ jàpp ne ah xëy na Pastef jégal daal demewutoon na, waaye Sëñ Tuubaa moo ko seereel wax ne ko yow ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, mooy yow bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee faat, dañ la cee rendi, zabxu bil xubb bi xubbi Cheikh Xadim. Li mu koy seeral loolu gis nga ci biir ay waxam bayit yi mu wax ni masalan li mu way ci waa fetto, waa fetto yi te muy ay taalibeem yoo xam ni sàmm si ñoo leen faat. Xam ngeen ni loolu histoire bu ñëpp xam. Bayit yam def ci di leen ñaanal ak def leen martial, boo koy liir da ngay gis ne yu baree ngi ci yoo xam ne mënees na ko jàng ci borom Darou Mouhty. Ba ci njëkk mooy bi mu ñëwee bay ñaan, ñaan gi da ko ñaane ci barkeb kan bi jaahil xaatimi rusula rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci barkeb la ñaan. Biir wax ji itam da nga ci gise jikkoy borom Darou Mouhty, mooy wax na ba jeexal tuddul ñi faat dongam yi wala mu móolu leen wala mu wax ñoom lu ñaaw, déedéet. Yaa rabbana jzi li ahli fetto ajmaihim anna xuyuran tafuqu danna wal amala waxfir dunubahum wastur uyubahum warzuqhum al yumna yaa man jalla an musala wastur dafaina suin minhum abadan dunya wa uxra bi jaahi xaatimi rusula salla wa sallama man yajzi imra'an xasanan alayhi wal ali ma ashaabihi alfudala. Kon jox cër Yàlla sunu borom, cër bi mu am ak gëdd gi mu am du yàq dara ci ñeneen ñi nga war a jox cër. Noonu yi nag mas na ko jànge bu baax ci borom Daarul Muxti. Nu jàll ci beneen poñ mooy wàllu fàggu lu lew. Loolu li mas na ko jànge ci borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti da doon borom pëstéef, ndax pëstéef mi ngi yem ci tool yoo xam ni toll na ci 40 kilomètres. Tool yi toll noonu wax dëgg Yàlla bëriwul foo koy gis. Sëriñ Paate Jeng moo wax ne 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo, maa ko wër, maa ko wër. Tool boobu noonu ci lañ ne li ci daa doon mbooy lu néew la, loolu la mag ñi daa wax. Fi ne nag daanaka xaaj ba xaajal dafay booy, ndax sama sunu classe bi duñ bay, duñ bay. Moom nag tool yu toll noonu la tooloon. Loolu man soo ko jàng ci moom mooy fàggu lu lew, xër ci jëfandikukaay ak moyen yi nga xam ne ci ngay jaar ngir am lu lew. Foofu yi la tàmbalee mooy tool bu toll ci 40 kilomètres. Ba tey yëmutoon ci bay rek. Borom Darou Mouhty dafa siiw ci mbayam mi ak 40 kilomètres yi, waaye dara sàmm. Fi mu ne daana yor fii ay xar, daa yor ay nag, daa yor ay ginaar, daa yor ay fas yu bari. Fas yi sax da leen wutuloon ay tur. Am na fas wu mu tuddee liirub jaan, am bu mu tuddee woon imaadu, am bu tuddoon liimaan, am bu tuddoon lislaam, am bu tuddoon lixsaan, am fas wu tuddoon nooru, am bu tuddee dawaamu, am bu tudd murua. Yooyu ay fasam lañ. Noonu laa ne woon itam nañu tudde ay mbaam itam, noonu la ko bare woon, di ko wutal ay tur itam. Ba ci baa ba tey sax da ko daa sàmm, da ko amoon fii. Ay xëti noonu la ko baroon. Wax nañ ni kii daa xontu xëti yi bu masaa jël saako pepp bi ba bënn ko di dem, bu wàññee ko fa mu njëkk a tàmbali du fekk aw fepp, ndax bari waayu xëti bi dañ koy lekk. Noonu la daal ba ci giléem sax amoon na ko itam, ay giléem. Kon moom ma ne baykat la woon, waaye sàmmkat la woon itam. Mbay mi itam mbay mu yéemu la, ndax ay dàgga lañ daa def dugub ji. Dàgga gëstukat yi ko sunu classe yi xamuñu ay dàgga kay. Dàgga daanaka mooy nga boole lu mat 10 sàq lañ wax ne moom la. Sàq buñ ko doon Calculé xaw na jege daanaka 20 tonne mooy mel ne sàq. Loolu nag nga am ci ba muy fukk, nga xam ne dana xaw a jege 200 tonnes ci benn dàgg. Te loolu da ko daa def ci àll bi yépp. Gis nga sëñ Moussa wax ne boobee la bay fa fetto yetti dàgga, na mu ko daa defee ca fetto noonu la ko defee fii Daaru Muxti ak Koso ak feneen ak feneen. Loolu lu si mën a jàng ci moom la, bind la bu rëy. Am na beneen ponk ci wàllu liggéey bu ñu war a jàng ci moom, mooy fexe ba li ngay soxla lépp nga am ko fi nga nekk, al-iktifaawu daati. Loolu réew yépp ci lañ dox jëm te kenn mënu ko am. Borom Daaru Muxti yàlla defoon na moom lépp lim soxla woon da ko daa am fii mu dëkk, da ko fàgg woon am ko fi. Waaye itam yëmutoon ci lépp rek yem ci moom, déedéet. Noonu la daa dimbalee mbooleem ñi mu dëkkal fii ci gox bi. Noonu it la daa gàddoo mbooleem la jëm ca kër Sëñ Tuubaa, wax ne moo ko gàddu woon, mbooleem lañ fay jëfandikoo. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na ko yàlla fayal, wax nañu ne am na ñaari leetar yu ko mas a dikkal. Mooy sëriñ bi bind ko leetar ne ko kër gi dafa aajab dund, nga indi fi dund. Loolu leetar baa ngi fi moom. Waaye am na beneen leetar it, mooy tubaab yi fi nekkoon, mooy colonialiste yi, bind ko leetar ne ko réew mi dañoo aajab dund, ñu bëgg ñii la jege nga wutal leenu nga jox leenu dund. Te ñaari yoon la am na boo xam ne prisonniers yi nekkoon Louga ñooy dem bay waaj a faatu ngir xiif, tubaab yi ñëw di sàkku ci moom lu ñu leen jox ñoom prisonniers yooyu. Wax nañ ne ba mu leen joxee lam leen di jox, tubaab yi dañoo defari këyit ñëw di ko wax ne ko niñ la ko war a fayee ëllëg. Mu ne leen man ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk, lebaluma leen ko, ki nga xam ne day am te du ñàkk mukk muy suñu borom, kooku laa ko lebal. Loolu it bind la yu tooy xëpp yoo xam ni mas na koo jàngee ci moom. Foofu it dañ fay jeexale ci wàllu googu, mooy ni mu doon tërbiyaa njabootam ak dongaam taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon muritu. Fas maanaam manhaj bu am solo. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Fati, sëñ Bachir Anta Niang wax na ko ci téereem bi. Dafa am jenn jëwriñ jum doon laaj nan ngeen doon tërbiyewoo ci biir kër borom Darou Mouhty. Mu xamal ko ne ko, yaakaar na sëñ Paate Sall la, sëñ Paate xamal ko ne ko borom Darou Mouhty danoo digaloon nenu fu julli jotee na ngeen bàyyi li ngeen def lépp dem julli ji ba noppi doog a ñëwaat ci liggéey. Fu koor jote itam na ngeen bàyyi li ngeen def, maanaam ku ci mën a boole liggéey bi ak koor gi baax na, ku ko mënta boole nag nga bàyyi liggéey bi te woor. Julli gi itam du daan daa wax ne na ngeen jàpp bu kenn maanaam julli te jàpput. Yëmutoon ci loolu, wax nañ ne borom Darou Mouhty liggéey bi ñu daa liggéey da daa jox, dañ daa wax gone yi, ndongo yi ñu wut ay gutt di ko yor, fu sam jàpp toje nga jàppaat. Wax na ne toolam dama ju xamatul ba ca ya ca xabaar wala am na foo xam ne ña fa nekkoon da leen waxoon ne na ngeen di doxe noonu, mooy ku ci sam jàpp toj na nga gaaw jàppaat ci biir liggéey bi, ndax lii nga xam ne dañ koy yóbbul Serigne Touba dama bëgg mu nekk lu sell, ñi koy liggéey itam liggéey ko ci anam gu sell ak laab. Loolu pas-pas bu rëy la. Sëñ Paate Sall wax ne ñoom ni ñu daa def mooy guddi gi buy doog a tàmbali dañuy jàng ay xasida, bu guddi gi soree ñu nopp lu tuuti balaa njël ñu jóg dem ca tool ya, nekk fa ca liggéey ba ngoon ñu ñibbisi. Bëccëg bi itam nii ma wax rek noonu lañ doon def, mooy di fonk fu julli jote ñu bàyyi li doon def lépp dem julli ji. Te itam koor itam bu jotee ku ci mën a boole koor gi liggéey bi nga def ko, ku ko mënul nga yem ci liggéey bi. Noonu yi la borom Darou Mouhty doon doxe ci tërbiya ñooñu yi. Moo tax itam yàlla defaloon ko barke, mooy defal ko ay xéewal yi àdduna, mu daal ci dimbale itam. Sëñ Tuubaa bind na ko lettre boo xam ne mi ngi ñëpp gis ne ko sunu mbokk mi Sidi Muhammad dimbali ko, aaji na ndimbal. Loolu mooy daana yabal ci moom ay nit ngir mu dimbali leen. Bi nga xamee ne denc nañ ko itam, am na naaru gannaaw Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi bayit yi mu def ci moom, gis nga fa mu ko jeexale mooy fa dafanu xayra jawaadil mu'ti bi daarihi mu'ti bi daarihi fayxaayi daaril mu'ti, mooy suul nañ ab tab, suul nañ xayra jawaadil mu'ti bi daarihi fayxaayi daaril mu'ti, laa xabba wakkaaful gamaami ardan tawaabiha hada al humaamu l arda. Ñu jeexal foofu wax ci ne ma bu dee ci wàllu société itam, société bi bari na lu ñu mën a jànge ci dundu borom Darou Mouhty. La ci jëkk muy jafe-jafe bi gën a rëy ci sunu société bii ak société yépp Mooy mbirum takk soxna. Gone yi am na ñoo xam ne doon waxambaane bëgg am soxna mu tëleen duñ am, parce que liñ war a def ngir am soxna loolu lañ dul am. Moo tax ñuy wut yeneen i bunt di ko fa jaare ngir mën a faj seen soxla. Borom Darou Mouhty loolu da ko lijjanti woon. Mooy Cheikh Basir, Sëñ Mouhamad, Cheikh Mouhamad Basir wax na ci téeram bi fi ay Cheikh Ibrahima fi ayyaamil xaalida, wax ne genn guddi daana ci fasaloo fukki sëy yoo xam ne lépp moo koy gàddu. Mooy fukki ci ay njabootam ñoo xam ne war nañoo denc soxna te xëy na mëniwuñ ko noonu, mu tànn genn guddi di ko def lu mel noonu, nga xam def ko wenn yoon, ay yoon la koy def. Genn guddi mu jël ci fukki nit mayandoo leen ci ay soxna, la ca war a dem lépp mu def ko itam. Loolu xam naa ne kenn di ko def, jenn jëmm di ko def fi ne nii dana jafe, waaye dayre yii nii buñ ko doon def rek léegi lu bari saafara. Bu fekkoon dafa am ay dayre yoo xam ne dañuy xool ci dëkk bi ñi nga xam ne bëgg war nañu am soxna te amuñu luñ ca def, ñuy lijjanti ñooñu dajale leen wutal leen soxna ak la ca war a dem lépp. Loolu bu ñu ko defoon lu bari ci jafe-jafe yi ñu am ni day saafara. Kon loolu bind la boo xam ne société bi mën na ko jànge ci moom. Bokk na ci liñ mën a jànge ci moom mooy borom Darou Mouhty daa nga ñëw yittewoo doon ab faqiir, dana la mën a dimbali, waaye day jaar ak yow ci beneen anam, mooy day fexe ba nga am ab liggéey, métier. Loolu mën nañ ci jël misaal genn koo xam ni mbokk la ci moom, wax nañ ne mbokk la ci moom, masoon naa ñëw fii seet si ko di sàkku ci moom dimbal. Borom Darou Mouhty téye ko fi, fekk booba jamono yi jeexaat la, ñuy jeexaat gerte. Borom Darou Mouhty téye ko fi, mu ànd ak ñoom ci jeexaat bi moom góor gi. Waaye borom Darou Mouhty wax taalibe yi ne leen lu mu fi jeexaat nañ ko ber. Mu nekk fa nekk fa ba mu demee ba war a ñibbi, borom Darou Mouhty weccikulu la mu doon jeexaat moom góor gi, muy alal ju bari mu jox ko ko, muy sant moom góor gi di sant borom Darou Mouhty ci ndimbal li mu ko defal. Mu ne ko moo ne de li nga fi jeexaat rek moom lañ la jox noonu. Loolu bind bu rëy la, mooy xamal na ko ne yow yaa ngi yor ay jafe-jafe, waaye yaa ngee sa saafara, ndax am nga métier, ndax jeexaat moom métier, te boo ko defee di nga am dara, te lu jar baa ngay ñaan kenn wala ngay sàkku ndimbal fenn. Loolu ba tey mën nañ ko dégg ci li Sëñ Paate Jeng wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, daat lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bañu la, noo mën a melit du la ñaaj, te loo amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Loolu ni mu ko waxee, foo mën a jóge boo ñëwee dana fexe ba nga am métier, mooy dana la wutal tool dogal la ngay bay, saa yoo wàccee yoon it mu tegaat la ci. Borom Darou Mouhty mësuta nangu dëkk ak kuy mooy Yàlla te di ko fësal. Xëy na dëkk bi wax nañ ne am na wu nit ñu mu fi génne boole leen ak sëñ Mor Jëbu ne leen ngeen dem ba ca biti dëkk ba ngeen gunge leen ba foofu ñu génn dëkk bi, ndax dañ doon mooy Yàlla. Loolu it bind bu tooy xëpp la bu rëy ci borom Darou Mouhty. Kon yooyu lu mën a jàngale loo xam ni société bi mën nañ koo jëlee mu ay bind ci moom. Bokk na ci itam mooy fu mu masaa gis loo xam ni mën naa jur ay pas-pas yu bon wala ay jëf yu baaxul wala ay doxalin wala ay xalaat yu tegul ci yoon, da koy teel a dagg. Mën naa ci joxe misaal. Sëñ Bassirou Anta Niang li mu ñett li wax ne mas naa dégg mag ñi di waxtaan ba am ku ne ah ab sëriñ dey mooy moom lu mu la digal rek yow bul seet daal di def rek. Borom daal moo nee na ba mu ko déggee daal leen ah du noonu de, nee na sax boobu daa mel ne ci wolof bi, version wolof bi dafa wax ne kanamam sax dañ cee xam mer mi mer, wax leen ne du noonu, ab sëriñ bu la digalee danga koy natt ci àndaari sariya, su dëppoo nga def, su dëppoowul nag nga jëfe la yonente ba waxoon ne laa taa'ata lil maxluuqi fi ma'siyatil xaaliq. Loolu bind bu am solo la, ndax dafa teel a freiné ay wax yoo xam ni Mën naa bañ a am jeexit dëgg-dëgg, waaye bu jàllee mën a indi jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu ñu ngi koy dund tey, ay mbir yoo xam ne dañ koy dégg ci société bi ak doxin wi, kenn du ci wax ba mujj jur loo xam ni ñépp dañuy am jafe-jafe ci kenn du ko mën a freiné, kenn du ko mën a delloo ginnaaw. Waaye bokk na ci liñ mën a jànge ci moom it mooy alqiyaada rachida, mooy njiit loo xam ni dafay tegu ci yoon, ñëpp mën a roy ci moom. Loolu mës na ko dégg ci ni mu woyofale woon boppam moom Cheikh Ibrahima Fati. Nekkoon na jëmm yoo xam ni daawul tëju lañu wax, daawul jafe itam gis, dundam gépp it mësu ko tëdd ci lal, ci ay tëppi ak i der la daa tëdd. Lal bi mu ci teg alxuraan ak xasaayid Cheikh Bamba. Daawul toog ci kaw itam, loolu it ak woyof la. Bokk na ci liy firndeel ndax ki nga xam ne njiit la, jikko yu mel noonu dafay loo xam ne mënta ñàkk ci moom, day lu baax loo xam ne mënta ñàkk ci moom. Mooy ki jiite su fekkee ne bëgg na àdduna rek, am na nu mu koy defee, mën na yàq lu bari ci dox bi. Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ dafa nekk li wax ni benn bis mas nañ ko defaral ab néeg. Bañ ko defaree, nee na mu ñëw di ko xool, gis ñu perong suuf si. Mu wax leen ni perong bi néeg bi baax na loolu, mu sant leen ci bu baax, waaye ne leen nag nañ dindi perong bi, perongu suuf si, ndax àdduna tabax xaju fi. Loolu leen wax. Loolu day wane ne moom kon bëgg àdduna ak daray àdduna ak xoy-xoy àdduna yi mësu ko dugg, te loolu lu baax la ci ki nga xam ne mooy jiitu, mooy jiite. Bokk na ci li ñu mën a jàngee ci moom itam ci wàll boobu mooy ku mënoon a muñ la. Xam ngeen ne bi fi Sëñ Tuubaa dem, bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, tubaab yi doy dal ak lu ne def nañ ko ci xeetu doy dal ko ak woyofal ko ak bëgg koo gàllankoor. Xam ngeen fële ca Mbàkke Bari la ko Sëñ Tuubaa bàyyi, ginnaaw bu jóge fa dem Mbàkke Bawol, waaye fu ci ne du fa mën a nekk ngir tubaab yi doyadal gi ñu koy doyadal ak woyofal gi ñu bëgg a woyofal ak gàllankoor gi ñu bëgg a gàllankoor liggéey. Ba tax na gisoo ci diggante boobu dëkk yu bari yu ñuy wax yoo xam ni jaar na fa. Mooy Mbàkke Bari la jógee dem Mbàkke Bawol, ginnaaw mu jaar xuru Mbàkke, ginnaaw ba fi ñax guy ngóora ca Daaru Manaan. Foofee la sàmm si jote ak ay taalibeem. Yàlla dogal booba dañ leen a tooñ, mooy bay yi ma doon wax léegi. Waaye tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon booba ñoo leen doon àtte, wax borom Daaru Muxti ne ko yow yaa tooñ sàmm si, dal di tëj ay jëwriñam ba pare génne ko suuf soosee. Mooy li sëñ Musaa wax ne ca mooma at lañu kalaame Cerno tëj jëwriñam ya muy layoo gouverneur. Loolu muñ gu rëy moom la fi def ci diir boobu. Lu ne dégg na ko, lu ne daj na ko. Sëñ Xaliil moom sëñ Saab sax wax na ci téere bi wax ne am na at moo xam ne sëñ Saliou ci bopp moo ko nett li ne ko am na at moo xam ne borom Daaru Muxti cim sàq la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa bi. Kon muñ mënees na koo jàngee ci moom. Muñ itam ci li ngay dégg. Sëñ Tuubaa danaa jàngale wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad, mooy li ñuy wax ci lu ñaaw bul ko dégg, na nga muñ te bul tontu. Loolu yi borom Daaru Muxti da ko jëfe ci anam gu rëy. Ku jàngat histoire am na yu bari da nga dégg ci ay wax ak i mbir, waaye yooyu mosu cee tontu, mosu koo déglu. Ni ko noonu it fexewoon na ba rataxal digganteem ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la séqaloon yoon bi ak ñi nekkul ci yoon bi. Buñ xoolee Sëñ Issa Diène ne kon koo xam ni ku ko jege la, ba wax ne bi mu wàcc liggéey moom borom Daaru Muxti fi la ko fekk. Sëñ Mat Jaw Paxa ku ne gis na xasida yu rafet yi nga xam ne moom la def ci moom, tudde na ko itam ñu bari ci ak njabootam. Sëñ Masamba Diop Sam ku ne xam na digganteem ak moom, nga xam ne waajuru sëñ Xamsatu Doomi sëñ Masamba Jóob Saam la. Sëñ Balla Coro ku ne gis na mu tudde ko kenn ci njabootam. Maam Cheikh Anta noonu tudde na ko kenn ci njabootam. Sëñ ab ba ci ñu mujj ñi rek, ñoom ñëpp kilifa yi daanaka boo dee lim du sotti, ndax kër yëpp foo dem di nga fa fekk kuñ ko tudde. Loolu digganteem bu rafet la ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqaloon yoon wi, ba ci ñi nga xam ne nekkuloon yoon wi, ku mel ne sëñ Amari Ndaag moom Canaba, wax ne xaritam lool bu ko jege, dañ daa joxlante lu bare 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 itam. Sëñ Hadi Touré mii nga xam ne moom lañ gën a jegeel itam, seen diggante xam ku ne xam na ba sëñ Hadi tudde na sëñ Modou Awa Balla doom, tudde soxna Awa Balla itam doom. Loolu jëflante bu rafet moo ko indi. Noonu itam la sellale woon digganteem ak Sëriñ Tuubaa, nanguloon ko, mësula bàyyi dara ci luy taaral liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ba tax na cofeel gi nga xam ne dinaa ko wax lu bare bare, muy cofeel bu rëy nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko seereel, wax ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbinaa. Loolu it mënees na koo déggee cofeel gi mu amoon ci Sëriñ Tuubaa, mënees na koo déggee ci bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci géej gi. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na ni bis bu set borom Daaru Muxti daana ànd ak njaboot ñu jàng ñeenti kaamil ak junni salaatu ala nabi yoo xam ne ñu ngi ko defee ci siixal salaatu tunajjinaa ngir ñaan sëñ bi dellu si ak jàmm diiru sëñ bi nekk ci géej gi. Ba fi mu ne nii waa Daaru Muxti ñu ngi koy saxal muy salaatu tunajjinaa yu gu takkusaan gu ne danañ ko def fii ci penc bi. Niki noonu it la xëre woon ci tasaare wooteeb sëriñ bi. Bari na kilifa yu mag ci yoon wi ñoo xam ni seenu dugg ci yoonu murit mi ngi jaaree ci borom Daaru Muxti. Loolu sëñ Bass Anta Ñaŋ wax na ci ñu bari, bokk na sëñ Mirina ak sëñ Mañaaw Sill ak ñeneen ak ñeneen. Niki noonu itam sëñ Moussa Ka da ko gàttal ci bayit yoo xam ne danaa koy wax. Dafa wax ne boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amut yéene ko mbaa mu am ko. Lu mu amut yéene ko mbaa mu am ko mooy loo xam ne sëñ bi bëgg na ko, dana def yitte ci loolee am. Dina joxe misaal ba nga xamee ne sëriñ bi jël na téere yi naar ba war ko fay ñetti dërëm ca njëlbeen nga, booba mbiree jafe. Sëñ Moussa wax na ni boobu wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ngir bëgg ñetti dërëm mu tale moom suñ borom Darou Mouhty ak Sëriñ Touba. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana itam tudd na ko ci An-Nubzal Mubaaraka, wax ne booba ñaari téere la, fawdu al rawdul faiq di téere buy wax ci wàllu raqaayiq ak wàllu waaraate yu demee noonu, ak beneen bu ñu tuddee Fatxul Aqfaal, muy sarxu laamiyatul afaal bii ñu jàng fi. Naar bi dafa ñëw, sëñ bi leb ko ci moom ci ñetti dërëm, dem ba àpp bi war a jot, sëñ bi war a fay, te xëy na li mu war a fayee taxul mu jàppandi. Mu ànd ak borom Darou Mouhty ak sëñ ma Samba Diop Sam di lijjanti ñetti dërëm ci réew mi. Wax na ne wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawol di ko lijjanti, taxul mu am leen. Keroog bañ dellusee Pataar, booba ña nga Pataar, waa dëkk bépp dañ leen doon reetaan ngir ne ñoom bañ fi jógee ba léegi mënuñu fex ba am ñetti dërëm. Sëñ Moussa dafa wax ne déglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno dellusee Pataar, nit ñi di ree ngir daynu, daynu mooy bor bi. Maam Cerno naa Seex Bamba ñoo nu reetaan naa du nu fay bor, danaa ko yalwaan, mooy danaa ko lijjanti ba am ko. Loolu moom mas na ko tekkee lii sëñ Moussa wax ne te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Loolu ak sellal diggante ak sëñ bi foofu la mën a yem. Moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim seere na moom it ne borom Daaru Muxti mbooleem li ko sëñ bi dénkoon matale na ko ba mat sëkk. Wax na ne qaama Cheikh Ibrahim bi ma awsaahu bii, li mu ko dénkoon lépp matale na ko ba mat sëkk. Kon damay jeexal foofu rek wax ne loolu yi moo sabab bis bi Yàlla jagleel ko bis bi ñuy waaj a màggal, muy bisu màggal Daaru, nekk ci weer wu sell wi di weeru Saabaan, nga xam ne yonente bi dara wax ne shahrun yaghfulu nnaasu anhu, weer la woo xam nit ñi dañ koy sàggane, te mu weer wu am solo nekk ci diggante rajab ak koor. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu imaamu Nasaayi. Muy weer woo xam ne itam yonente bi daa wax ne bu ñëwee bis bi guddi nisfu Saabaan Bis bi 15 fan ci weeru Saabaan, yonente bi dara wax ne bu ñëwee na ngeen di taxaw guddi gi di ci naafila ak di ci dafay jaamu Yàlla, bëccëg bi nag na ngeen ko woor. Loolu yonente bi wax ne sunu borom day jege nit ñi ci bis bi ba keroog jant bi so, di wax naan: ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ala min mustarziqin fa arzuqahu, ala min mubtalan fa uaafiyahu, ala kada ala kada xatta yatlu al fajr. Xanaa amul ku bari bàkkaar bëgg ma jéggal ko tey, mu jéggalu ma, ma daal di koy jéggal tey ci bis bi. Xanaa amul ku bëgg wërsëg daal di koy sàkku léegi, ma daal di ko jox. Xanaa amul ku ami nattu te bëgg ma saafara nattu yooyu génne ko ca, ma daal di koy def léegi. Nee na noonu la ko suñu borom di toppoo ci guddi gi ba keroog jant bi so. Ay riwaayaat yu bari moo ci ñëw. Kon loolu bis bu mel noonu bu ñëwee, ñun ñëpp war nañ cee farlu. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci waxtaan wi, amoon nañ ci yéene lool. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.